Ndax guddi la goo xam ni tey Alxaaji Mbay Jeey Fay fekke na ko. Sànq Seega wax na fii ne am na gàmm guñ fi daan gàmm te ñoom bàyyee ma ko daan gàmm. Moo tax kuy ñàkk ñàkkal sa alal, waaye booy dese deseel nit ñi.
Wax nga dëgg.
Cheikh, booy dese deseel nit ñi. Nit ñi ñooy alalu Yàlla. Maam Abdul Aziz radiyallahu anhu nee na li Yàlla am yépp mi nga mu ndëxañ ci nit ñi. Nee na ku ko bëgg ci Yàlla jaar ko ci nit ñi.
Ah, dëgg la.
Dinaa nettali tey benn anecdote.
Ah.
Mboolem kuy taalibe te nekk Tiwaawan bi maam Abdul Aziz di dund, te loolu mi ngi continuer ba tey, ku xiif mos a dab ak quartier boo mos a dëkk, da nga daan laaj ndax Pape Alaaji Abdou mi ngi fii. Noonu lañ ko daan tuddee.
Dëgg la, dëgg la.
Bu mosaana reer ak mag ji ba jóge ci jàkka ji ba noppi, bokk na ci yim daan jëkk a def ci li ma fekke man, ndax jamono ma mag, mooy seetal leen ma sama yére yi lu ci ne ñu yebbi ko, bala muy tëdd dana ko génnee néegam saraxe ko.
Ah, loolu.
Du fanaanoo dépense, waaye dana fanaanal cere reeram ngir ndékki ci.
Loolu kenn defu ko. Ah, cere ndékki.
Ñu reer ci boolu cere bi ba noppi, ñu teg ko ci gannaaw buntu néegam boobu. Buntu bi buntu divan la ci kër gu mag. Yàlla dogal bi ñépp demee, ma des fa ak moom. Ñu jékki-jékki tuuti bool bi yëngatu. Mu ne ma seetal kokkan la. Ma ubbi ñëw fekk benn waay bu toog, ñu koy wax Abdul Aziz Mbay, waaye di ko dàkkantale lees.
Ndeysaan. Yàlla yërëm waay. Oh.
Waa kër Makumba Mbeng la ca Tiwaawan, rahmatullahi alayhi.
Turandoom. Ndeysaan.
Abdul Aziz daf daan tëgg sabar. Ma ñëw ne ko maam Abdul Aziz Mbay la. Mun ma ban? Ma ne ko bii tëgg sabar. Mu ni ma wool ma ko.
Baax waay.
Abdul Aziz ñëw ci bopp lal bi toog, góor gi saafoonteeg moom, waxtaan ak moom.
Yàlla yërëm waay.
Bi mu toogee saafoonteeg moom, waxtaan ak moom ba noppi, laaj ko waa kër gi yépp ba pare ne ko Abdul Aziz, ñaata xeetu sabara am? Way wi ko Sëriñ Abdou indee, maam Abdul Aziz Sy, way wi mu indee loolu, way woowu fireeguma ko. Ca laa xamee man xeetu sabar yi. Keroog laa ko jël bind. Mu ne ko am na ndeer, am na cóol, am na mbëng-mbëng, am na talmbat, am na bu gën a jafe nag, xëb-xëb. Moo gën a jafe xam ci sabar, xëb-xëb.
Jërëjëf waay.
Parce que dafa am ci diggante ñaati xeetu sabar yu muy génne, xëb-xëb.
Waaw, waaw.
Kon ne ci te bokk ci.
Jërëjëf si.
Ne ci te bokk ci. Yàlla dafa njaboote te jurul. Kon Cheikh Ahmed Tidiane, sa tànk yi mi ngi yaatu. Noonu la nit loo am jëli ko. Maam Abdoul Aziz nee na bu la Yàlla mayee darajay woote ñu wuy si la, nga xool njaboot gi yëg ni am na ñu ñëwul, nee na nga am wàccu dem jëli ñu ñëwul ngir nga fayee ko Yàlla, sante ko ko.
Moo wér nag, moo wér nag.
Dootu fi gëj de. Sëriñ baa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér.
Nee na gis na ni li nga am yëpp bu ñëwoon ñu xool say bokk kenn gisu leen, mën naa rafet te du jekk, waaye rafet na jekk na. Xaj Tafsir ñu ngi lay nuyu.
Si Malick ñaanal na ko mu gudd fan, mu dund ay junni junni at ci barke Seydina Muhammad, ci barke Sëñ Babacar Sy.
Jërëjëf Gay, jërëjëf Chérif Mami, jërëjëf. Xeñ ca wewa, xeñ ca wewa. Maam Abdou nee na man Abdou jamono bu ma xëyee diggante dox ci sama digganteeg ñi ma Yàlla booleel ba tàqali koo am ci, nee na boobu dara xewul, yëg naa ni dama def Yàlla lu ma yëgul, moo tax Yàlla xañ ma nit ki. Nee na bu ma demee ba tëdd jot, man Abdou ma war a tëdd, yëg ni ñi ma xam kenn yokku ci ci ngoon gi, ma yeesalaat njàpp tuub lu ma yëgul sama digganteeg sama borom, ndax yëg naa ni def naa Yàlla lu ma yëgul, moo tax ñi ma xam yokkuñu.
Boo xëyee rek war ngaa wax ci biir.
Maam Abdou nee na ñaara may seet, ñi may laaj ak ñi may jox. Maa ngi ñaan Yàlla kenn ki jiitu fi kenn ki balay kenn ki ñëw.
Mooy kan? Ay
Kon Cheikh Serigne baa ngi lay sant di la ñaanal Yàlla. Lii mu la jox nag utiwu ko ci biti jox la ko, demul di ko jeexit pour utal la ko, maga ko sonn bàyyi ko fi, mu téye place bi ba kenn toogewu ko, nga farlu ba ñëw toog ci mu dëj la ci. Am na bés ca Tiwaawan ma jàng ngoon di doxantu, seen baayam Alxaaji Màggat Sekk, Baay Mbay Sekk Njaasaan, yoobu ñu ngi ko may soxna kër soxna Umu sunu bàjjan radiyallahu anha. Ma gis ko jàdd nuyu ko, boobu mag Abdul Aziz rakkama ànd, góor gi di jooy jooy yu metti. Ma ne ko Baay Mbay Sekk looy jooy? Mu ne ma dama daan watee sëñ Babacar Sy fii, fi ma suuloon kawar gi nag moo nekk ci sama xel, fan la looloo ma jooyloo. Bu ma yëgoon ni nii lay demee kon dama koy dencal sama bopp. Sëñ Babacar Mouhamadul Mansour day werd démb, te ku dul werd démb doo fàttaliku. Xam ngeen luy werd démb?
Déedéet.
Dama tëral bind benn bés dugg kër gu mag, fekk maam Abdul Aziz ci ëtt bi, noonu mu daan tëddee ci tëraayam bu rafet ba. Alladina yadkuruna Allaha qiyaman qiyaman, ci ba ñu koy mën, wa qu'udan, ci ba ñu koy mënadi, wa ala junubihim, ci ba ñu koy tëlee.
Ah, sëriñ
Ma fekk ko mu tëdd ala janbihi al ayman, moom Cheikh Alhaji Abdul Aziz radiyallahu anhu. Ma toog lu yàgg mi ngi téye kurus gi rek taj taj, ndeke boobu mi ngi werd démb. Mu ne kooku, ma ne ko Mouhamadul Habib, mu ne ma loo tëral tey? Ma wax ko ko, mu ciy wax wax ju yàgg. Ma ne ko maam yaa ngi werd? Mu ne werduma sax si, sama bàyyi lay xalaat Cheikh Alhaji Malick. Mag mu samam xel daj ci ñamu àndaloon, ma xëcc per jàngal la Fatiha ak salaatul Fatiha.
turandoo
Mu ni sama bàyyi Cheikh Alhaji Malick, sa maam lay xalaat nii, ñamu àndaloon démb ak bërki démb lay xalaat, ku samam xel daj rek ma xëcc benn per jàng Fatiha ak salaatul Fatiha, yéene la yool bi.
ay.
Sëñ Babacar Mouhamadul Mansour dafay werd démb. Moo tax mu ni kër Seydul Hadji Malick képp ku fi sa baay ak sa maam sonn, chaise bi mu fi bàyyi danañ ko sàmm ñun ba kenn du ko toogee, waaye ki ko moom nag mooy farlu ba toog ci.
Ñu téyal ko ko mooy sa dëjaay bii tey. Di nuyu Alxaaji Ousmane Sarr, président, ak Soxna Jee Asu Jóob ci làmmiñu xalifa bi. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm ci taxawu bi ngeen ko taxawul alal ji, ndax lii alalu Yàlla la, waaye dafa am ci loxo yu mu ko teg, mooy loxo Cheikh Seydul Hadji Malick Mu bàyyi ko ci loxo Cheikh Seydi Aboubacar, bàyyi ko ci loxo Seydul Qawmi Cheikh Seydil Hadji Mouhamadul Mansour, bàyyi ko ci loxo sunu turandoo Cheikh Seydil Hadji Mouhamadul Habib, bàyyi ko ci loxo Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil, bàyyi ko ci loxo ñoom sëñ Mansour Thierno Mountaga Tall, ba Yàlla def moom mu bokk ca ñamu newoon ci seen loxo, waaye ñooñu jël ci seen loxo yépp dénkaat ko ko.
radiyallahu taala anhu.
Ngeen taxawul ko Madina gii te mu bokk ëllëg ci li ko Yàlla di laaj, ndax Seydul Hadji Malick bu dellu si waatoon fii ñeent lay laaj: diine ji, tariqa bi, mbokk gi, wóllëre yi. Ku ne xam na ni lëndëmoon na, waaye luñ fi taal ba mu leer, lu dul leeru Yàlla, loxo Maodo ci biir.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله.